Benn vide bu nekk ci ñun, parce que boo xamante ni ba nga juddoo ba léegi ba am 40 at, amul at boo gàmmul ak moom. Benn at bu ñëwee pour nga gàmm sans moom dafay metti. Waaye nag dañu gëm Yàlla, xam ne moom taaliba Cheikh akkan la, amul lu kër gi. Mu yar nga ñu nag ci dal, yar ñu ci xam tarixa bi. Ñu war a ñëw jege ko fi mu nekk, suuf si mu tëdd, di xëy dem di ko ñaanal, di ñëwaat di toog. Te nag comme kër gi dañoo am ay gan ñu ñëw dañu berndeel, lu mu metti metti dañuy ànd maîtrise, am dal, berne gan ñi, dalal leen. Waaye du tee dañuy am naqaru xol, ndax waaju daa foo, rawatina waajur bu baax. Te Baye Allé kenn mënu ko fay. Chaque minute, chaque instant day nekk suñu xel, waaye dañ koy ñaanal Yàlla, di wax ni Yàlla na ko Yàlla.
Wax nga manquement bi mu manqué ci wàllu yëg-yëg, waaye est-ce que Baye Allé kër gi mu dem manquement ci wàllu financé ak organisation gàmmu, est-ce que am na?
Aram day yàq añ.
Bien sûr, Baye Allé manqué ci financement moom daawul xaar benn doom ci poosam.
Aram day yàq añ. Boo amee bagage tubaarkàlla nii ngay def jigéen day amee bagage.
Lu ma musa yor bu yeewoo balaa ngoon mu jeex.
Jeeg nga réew mi jeeg xale njaayee ni dañoo am bagage.
Léegi rek moo ci mujj. Dañu wax ni foos yi dañoo fees,
Ab jeeg day am bagage.
te Baye Allé foos yi daawul ci xaar Aziz, day woo oto yi ñu ñëw dindi ko yóbbu.
Xale njaayee ni dañoo am bagage te noonu ngoo liggéey.
Bu ñaan yóbbu nag yi day taxaw, bu ñuy séddale mu taxaw.
Madame Dia du ay caaxaan.
Kër gi gan guy ñibbi mu jël ci poosam yeewi la. Ba ci ñun ñii de njabootam sax du xool lu ñu am, buñ ko xoolee rek day lam poosam jox ñu pour bés bi baax. Loolu lu ñu manqué, lu ñu vide la. Man nag ba ma dalee tukki ba léegi 20 ans, sama oto pap moo ma yóbbu aéroport, moo may jëli.
Xanaa ñii ñaar ñoo liggéey ci gàmmu gi.
Bi ma xàmmi koo di gàmmu si man jóge Italie di ñëw, wala adi oto la dama daan jox 4x4 ni ma xadi yëpp say bagage ñëw Tiwaawan.
Ñoom ñaar de ñoo liggéey ci gàmmu gi. Gémmiñ bu ne woon
Tey laa musa gàmmu si yëpp beneen oto bu sama oto pap, muy sama oto yaay. Oto am dafa ma musaana ni day gaare.
yéen ku ne ay da heure bu
Sama doom baay yi may dégg xam ne li may wax.
yéen ñaar xanaa yéen a liggéey ci gàmmu gi.
Oto bi day gaare ba ma war a dellu Dakar, oto bi yóbbuwaat ma ci bëgg gi mu bëgg njaboot.
Yéen ñaar de yéen a liggéey ci gàmmu gi yéen ñaar.
Bi ma jógee Umra tout récemment, koor gi laa demoon Umra, mag Aziz ñoo ànd, Aziz moo ma yóbbu Umra. Sama papa moo ma jël si aéroport 5 heures, bi ma wàccee ci vol bi dama fekk mu taxaw, lëngu ma ñëw ci tapis roulant bi, jël samay bagage dugal ci otoom, indi ma ba suñu kër.
Xanaa yéen ñaar yéen a liggéey ci gàmmu gi yéen ñaar yéen a liggéey ci gàmmu gi. Yéen a bu wax bare bi mbaa bindu ko fee.
Boobu laa gëj a gis sama papa ba bañ ma waxee ne ma wàññeeku na, ma départ Italie ñëw ci dëj. Kon sama papa lim mu def ci ñun, ñun njabootam mënuñu ko fay.
Aziz di sa mag di def lu am solo chaque gàmmu bu jotee mu def lu raw li mu defoon daaw. Aziz lan muy def ak lan nga nu ci mën a wax ñu xam ci moom lépp lu baax ci àdduna Aziz dama xam ne ci Tiwaawan dong la ko lan moo waral loolu?
Eh waay madame Dia du ay foow.
Am ñaanu waajur moo ko may. Gis nga nit day sàkku ñaanu waajur. Abdou Aziz ñaanu waajur ak xol bu rafet moo ko may li mu am ak ngëm-ngëm.
Ku wut jabar dama ko coppati de ko dagg ci digg ba te takk xale njaayeen. Boo takkee xale njaayeen tubaarkàlla ndax njaayeen ala baadoola coma judduwu fa.
Fexe na nag ba ñaanu waajuram ñaanal nañ ko, yaayam ñaanal na ko. Ndaw lu nekk sàkku sa ñaanu waajur. Fexe na ba baayam yóbbu na ngërëmam.
Ku bëgg a jabar rek na nga takk xale njaayeen coma judduwu fa de.
Sam pap ku bëggoon ay la, ku ko ñaanal la, ku tarbiyo ñaari waajuram la.
Bëgg réew mi.
Loolu nag lu mu am ñun rek jommuñu, lu mu am dañuy xam ne ca kanam yeggagul fi mu jëm de. Ndax Abdou Aziz lu mu am bokk na ko jaam Yàlla yi, ñoo bokk ndey ak baay, maa topp ci moom. Abdou Aziz gëm kër gi mu nekk, ku ne xam na ne turandoom dégg na lim ko wax.
Ne ko man nangu na maa liggéey am naa jom. Yoruma ji koy rubi bëgg góor ñi me gaaj te mën a sàcc te lu ma wax ma jooy.
Booba naaxul, feebarul, te waxi wàlliwu la, waxi wàlliwu nag tegal di xaar rek alaa kula al bés ba day ñëw.
Ne ko man damay liggéey dañuy tarawaay ñoom. Xale njaayeen ni dañuy tarawaay ku doon takk am jabar.
Fi may jeexalee man samay question mooy ñu gis Aziz ni muy doxalee ak doomu ndeyam.
Lu ma neex wax naa ko. Moussa Sow wala nga woote.
Gis nañ bu yàggul dara mu jël seen njaboot gi yëpp, sa ay doom ak doomu doom baayam yëpp yóbbu leen Dubaï. Noonu mu jëlee ñëpp uuf leen, lan moo ko waral?
Waa ndax daa familial. Boo juddoo fekk sa baay am ay ñeenti soxna ci kër, ngay aña ci benn booli, di raxas ci benn paanu raxas, dëkk Géejawaay, juddoo fa yaroo fa, kooku da ngay familial. Bokk rek ngay xam, partagé rek ngay xam. Aziz du añ moom dong, du naan moom dong, du dem moom dong. Fu mu nekk day ànd ak bayaale mu di ko wéttali. Bi muy dem Dubaay, sama ñaari doom la yóbbaale, plus de 22 personnes la daggal billet. Ku ne xam ne Dubaay 1 million yóbbu fa nit, jël hôtel, ñu war a lekk, war a naan, am fa 21 jours. Macha Allah, mu familial, yóbbu suñu njaboot. Ñun Abdou Aziz mënuñu ko fay. Bu ñu waxee ne àjjana la ñu desal, yóbbu nañu àjjana, parce que ku la yóbbu Màkka ñaari yoon yóbbu na la àjjana. Man 2015 laa aji Màkka, moom mu fa yóbbu. Barki démb Italie dama ma daggale billet Italie, yóbbu ñëw, ma ñëw Sénégal, mu yóbbu ma umra, ma pare ñibbiwaat. Kon macha Allah, Abdou Aziz ñun desalatuñu dara. Du sàmba àllaan, Lu muy def ci àdduna bi rek ci ñun la ko njëkk.
Ana Ayda Xale italien bu am fulla bi nangoo liggéey, nekkul te dëkk bay xool.
Ku mu bokkal teral na la. Waxuma la lu Aale Njaay jur, waaye lu Aale ma jigéen jur lekk nga ñax Abdou Aziz.
Tubaarkàlla, nangu ngaa liggéey, am nga jom, nga toog ak sama sët boobu xam ne li nga doon fekkoo leen ci sa dëkku baay baa ngi Touba Fall tout près, ñu ngay gàmmu.
Macha Allah, lim yor kenn du ko waat. Kon ñun ñaanal ko Yàlla rek la ñu mën, mooy gudd fan am wér bu baax a baax.
Kenn du yow.
Abdou Aziz lu mu gudd fan doy.
Amoo dara loo may waaye moo ko la ñaan.
Macha Allah, yaay booy, li nga wax am na solo lool. Man sama question, ginnaaw ñëpp xam nañu ni nga mel si Aziz Ndiaye, ngeen bokk ndey ak baay, ñu gis ni fan yi yàggul dara Aziz takk na li nga xamante ni mooy soxna muy ñaare, mu am coow lool. Tey boo doon dikkaatal si takk gi tamit ak naka nga ko gisee, lan nga ñuy wax?
Sangoo mbaaj bi
Loolu suñu vie privée la, ay suñu kilifa la.
xañ na den tuddaale.
Nit nag boo amee sa mag muy sa kilifa moom dañuy bàyyi rek suñu kilifa lu mu def baax na.
Man nag fa ma tëdd ma yegg ba yéexu ku la fa fekk di nga jóg.
Ay suñu kilifa la, suñu mag la. Macha Allah, di santaat Yàlla bu baax, julli ci yonent bu tedd bi, santaat rek sama borom kër bi ma xam te ni moo ma dooleel ba mu mën a ñëw gàmm si jàppale ma, ma ànd ak ma sama njaboot ak Ayda sama doom. Vraiment mu jàpp ci gàmm gi bu baax a baax a baax a baax baax. Ñun daal ñu ngi sant képp ku fi teew suñu doomu baay.
Mais yaay, noo gisee takku soxna Aziz Ndiaye?
Waa takk soxna moom am na, am na. Yàlla na Yàlla dolli Aziz, Abdou Aziz jàmm ak lu mu wër ak lu mu laal. Aziz jàmm rek lay am incha Allah rek, jàmm rek lay am Njaay, te Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ginnaaw bi mu takkee soxna ba léegi ñoo ngi dégg polémique yi bari lool si réseaux sociaux yi, ku nekk chaque jour li ñuy wax. Yow tamit loolu boo koy gis nan la naka la lay def?
Man xam naa ki ma bokkal mooy kan, kon xam naa lu ma bokkal mooy kan. Abdou Aziz awma lu ma koy wax dara loolu di ko ñaanal Yàlla rek.
Daa mel ni bëggoo wax si soxna si de.
Abdou Aziz dama koy ñaanal Yàlla rek. Abdou Aziz amuma lenn lu ma koy wax loolu di ko naa ñaanal Yàlla rek, di ko ñaanal Yàlla jàmm ju baree baree bare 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 bare, gudd fan bu bari, wér bu bari.
Mën naan laa laaj ndax xam nga ki nga xamante ni mooy Aïssa Rassoul wala?
Comme gàmm la ñu nekk daal, mën nañu waxtaan ci waxtaanu gàmm rek, bu gàmm gi jeexee ñu wax ci leneen.
Waaw, dafa tombé gàmm gi de moo tax ñuy wax.
Waaw, man waxu gàmm daal laay wax, gàmm ma fi indi, waxtaanu gàmm la ñuy waxtaan, bu ñu yeggee ci beneen étape ñu wax ci leneen.
Kon léegi dañoo jàpp ni kon tax gi ñorul la wala?
Waxu gàmm Tiwaawan daal, boo ma ko laajee ci wàllu gàmm gi ma fi ne, ma tontu la ci wàllu gàmm. Gàmm daal la ñuy waxtaane ba keroog gàmm gi jeex. Wasalaam.
Waaw, kon naka ngeen waajal seen gàmmu suba incha Allah?
Suba comme d'habitude tàmm nañu ko, miin nañ ko, ci lañ judd, gan duñu jaaxal dara, jaaxal ñu rien te ñun lépp suñu baay defal nañu, suñu baay defal nañu lépp. Abdou Aziz day ñëw rek mottali rek tracé bi bàyyam bàyyi mu mottali ko. Jàmbaar la, jàmbaar laaw la ci, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Merci beaucoup.
Ok, de rien.